Sant di leen baalu àq si weeru tedd bi, te di leen baalu àq. Oustaz Tall, Oustaz Faye, yaakaar naa tey li ngeen fi yëkkati, su ma amoon Pastef benn, désormais Pastef bi gën a nekk 10 ci man. Ma ne su ma amoon Pastef benn, li ma fi dégg nii bokk na Pastef 10 ci man. Xam naa noonu mu yokkee Pastef si man, noonu la koy yokkee si Ahmed Aïdara. Te à partir d'aujourd'hui, Alpha Ba dina wér a wane ni Guédiawaye la bokk. Xam nga ndax dégg ngeen fay waxee. Waaw, bu loolu weesoo, li fi jot a dégg dal na suñu xel. Di nuyu sunu mag Maimouna Dièye Mbène Faye, di nuyu jigéenu Pastef yëpp, Njaarim Limaam Lay, Géejawaay gépp, Khadija Mahécor, Aïcha, waa Géejawaay laa bokk, seen taxawaay rafet na. Bari na lu ma mën a wax si Ahmed, mais dafa ma koy jéggal rek ba beneen yoon. Xañ na dinañ am beneen occasion, beneen tribune politique. C'est vrai, man li ma gëm mooy politique religion la. Man dama ko gëm. Man damaa gëm ni politique mën ngaa taxaw fu ne wax, mais ci kaw mu ne ci dëkk. Man loolu laa gëm. Moo tax ni ñuy Sonko di wax chaque jour, dañ ko def ponk suñu l'islam. Moo tax ñu fàtte suñu bopp, fàtte lépp, ànd pour jëmmal askan bi, xeexal askan bi. Te Ahmed, xam naa yow xeex boobu fekk nga si, yaa ngi ciy def noo mënee. Te su la neexoon heure bii nga dem fekk li naan les périodes verte wala marron beige, mais jiital nga sa dignité, ànd nga ak sa ngor, woo ñi nga bokkal Géejawaay gépp, ñoo bokk ak yow xeex bi, lépp nga teg ci ngor ak dëgg. Tey jii am na lu ñu doon taxawee démb, suñu retrouvaille tey du neex, mais Pastef ak Géejawaay laa bokk, xeex bi benn la. Liñ fi jot a dégg ci jàngale ak fàttali am na solo trop, rawatina ñaax ndaw ñi, ñaaxaat ndaw ñi ñu gën a sóobu ci politique. Am na ku ko wax léegi, nee na la politique, soit tu l'as fait ou tu l'as subi. Te nit ñu baax ñi, bu ñu seetaanee ne du ñu bokk, nit ñu bon ñi ñëw jiite leen, di leen wax heure bi ngeen di tëdd ak heure bi ngeen di yeewu. Di fi jël fan yi passé, xam ngeen lan la. Ñooy wax ndax seen ndékki dina saf suukar wala dina saf xorom, parce que ñoom ñooy fixé prix yi, ñoom ñooy fixé prix yi. La nature nag, elle a horreur du vide. Nañu bàyyi di tomber dans le piège. Dafa am benn définition bu ñuy joxal acteur politique ba góor yëpp doon daw politique, mais maintenant ñu ngi commencé xippi, xam nañ ni góor yi ñoo war a def politique. Demoon na ay jamono 10 at wala 20 at si ginnaaw, dañoo wax naan politiciens yi ay nangam nañ, lu ñu wax ko du dëgg. Pour ragalloo góor yi la ñu ñëw fekk si leen. Benn groupuscule nekkoon fi accaparé lépp, def lu leen neex, di manipuler nit ñi, di naan manipulation de masse. Mais nag li fi am jamono yi si ginnaaw, mois de mars, mois de février, wane na ni nit ñi seen taxawaay defaraat nañ. Te man am naa yaakaar ni fi oustaz wax si histoire, ni mu ko rappelé si prophète Youssouf, prophète Moussa, sànq wax nga ni ne Firawna nekkoon na fi benn terreur. Mais nag même bu fekkee am na Firawna bu nekk fii terreur, ay Moussa bari nañ fi trop te dinañ jàkkaarloo. Ba tax na may am yaakaar li oustaz wax, rappelé histoire. Te nag am na li ñu jàng ci tubaab ne l'histoire bégaye, l'histoire se répète. Bari na luy am démb ak barki démb, boo ko interrogé di nga xam ne am ni am une idée ci lu war a am ëllëg. Kon am naa yaakaar ni lu rëy mu ngi annoncé wu, changement bu rëy mu ngi annoncé wu. Ragal naa ne Sénégal mu ngi doog a am point de départ nag pour Yegg fii nga xam moom ñu ko war a jëmalee. Yàlla ko Yàlla def ñu ànd si ay nitu dëgg, ay nit yu am pas-pas, ay nit yu am pasteef, ay nit yu am détermination, ay nit yu bëgg seen gox te jéem bokk ci seen gox. Am naa ci yaakaar. Combat bi nag, oustaz wax na ko léegi, nee na jeunesse bi nañu bañ a ragal xiif, bu ñu ragal coono, bu ñu ragal ku leen saaga, bu ñu ragal ku leen xas. Waaye nag dama si dolli ne bu ñu ragal kaso, bu ñu ragal kaso de. Waaye jigéenu Pastef xam nañ li may wax. Linguère Pastef am na si 17 wala 19, 17 waaye nañ seen bopp si taxawaay boo xam te ni ba tey jii damay ko di ko nekk. Mbir mi xare la. Gannaaw jàppee ni que ponk la si mbirum diine, sa taxawaay day nekk taxawaayu xare. Taxawaayu xare nag, ku si des shahid la. Am na ku ko wax léegi, shahid la. Moo tax bu ñu ragal dee, bu ñu ragal ko ñu saaga, bu ñu ragal dëgg kaso, dañ jiital Yàlla si lépp te xam ni mbir mi dina changé. Te ñu fàttali ne ni as tuut bi ñuy dund si jàmm, am nañu xeex ba bàyyi ba legge ñu ko. Nañu bàyyi xel suñu doom yi juddu ak suñu sët yi war a juddu. Mérito nañ ñu bàyyi leen benn lekk bu extraordinaire. Du ma guddal parce que bëgguma gàmmu léegi, oustaz yi wax nañ lépp, waaye di rafetlu invitation bi.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen gërëm, di gërëm honorable ci disponibilité bi ak wax bu rafet yi mu wax fii nii. Di ko sant, di ko gërëm, di sant mboolem jigéen mu teew fii nii tey. Ah, li nga wax ci sunu présidente nationale, ñàkk ci ñaan gi moo nekkee moom la inculqué mboolem jigéen bu nekk ci mouvement bi, ndax ñàkk ci ñaan boobu moo waral tey madame Marème Diouf di coordonnatrice Ndiarème Limamoulaye woo ma pour ma jox la trophée bii, ndax mënoon na koo defal boppam, ndax mooy coordonnatrice, moo woote, moo xewle. Waaye bëgg gëñ ma bëgg, fu ma toll ñu ne ma yow a yow a madame Ba, cër bu ñu am bu ma teewee ñu jël seen cër yëpp teg ci suuf, yëkkati ma ba ci kaw. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant, di gërëm mbooleem patriote ak mbooleem sympathisant bu teew fii, di leen sant encore, di leen ñaanal Yàlla. Kon honorable, trophée baa ngi nii, jigéenu Njaareem ñoo la ko jox, di la yëkkati sa martaba ca na mu.